Kii mu ngi laaj naan: dans l'islam, quel âge commence-t-on à avoir des péchés? À partir de ban âge la nit di tàmbali am bàkkaar?
Boo demee ci téere bu ñuy wax Ibnu Ashir, daf ñu leeralal fi nit di tàmbalee am bàkkaar ak am tiyaaba. Dafa wax ni: wa kullu taklifin bi charti al aqli maa al buluuxi bi damin aw bi xamlin aw bi inbaati shaari. Maanaam bu fekkee góor la, ñetti saxukaayu karaw yi, bu commencé am karaw rek, togg nañ la jëf.
Comprendre ma foofu.
Maanaam bu sa poqtaan commencé am karaw.
Bu ñëwee fii.
Waaw.
Ok.
Sa kanam.
Ah, ok.
Commencé am karaw. Pape, looy ree?
Aw ma droit ree. Sëñ Mountakha mbégte mi la woote di du bare.
Yooyu bu commencé am karaw ci yow, na nga xam ni togg nañ la jëf.
Am na ñu dul am karaw. Dëgg la.
Kan la?
Gëmu leen ma, am nañu imberbe la xaw ma tudd, am na baat ci français. Xam nga dañ maa jàppee ko xamul dara.
Waaw, maa ngi ñëw, Pape.
Ay kaf lañ koy jëlee.
Pape.
Assane mii xam na li may wax. Assane, am na ñoo xamante ne amuñu kawar.
Bàyyi ko mu daaneel rek.
Très bien.
Man dina si ñëw.
Man yow laa gëm. Yow contre expertise ngay def. Booy waxal.
Yaa ngi dégg, Pape? Yaa ngi dégg, Pape?
Am na ñu amul kawar.
Waa léegi bu fekkente ni bii da ngaa nekk nit ku dul am karaw, soo commencé tëdd ci lal di gént, di gis mani yu muy génn ci yow, su boobaa ñi ngi lay togg jëf. Xamal ni commencé ngaa am bàkkaar, commencé ngaa am tiyaaba, bu fekkee góor nga.
Donc amul âge bu précis.
Déedéet.
Mais à partir de kawar wala boo tàmbalee gént rek, commencé nga am bàkkaar.
Commencé nañ laa togg jëf.
D'accord.
Lépp loo defati rek dañ koy bind.
D'accord.
Bu fekkee jigéen la nag, bokkul ak góor. Jigéen moom dañu wax ni bu commencé gis baaxam, togg nañ ko jëf. Wala mu ëmb, togg nañ ko jëf. Bu masee ëmb benn yoon, togg nañ ko jëf. Bu commencé gis réglam, togg nañ ko jëf.
Waa luy togg nañ ko jëf?
Maanaam mooy commencé nañ laa nomel ni lépp loo defati ci yiw danañ ko bind, loo defati ci bàkkaar danañ ko bind. Leer na?
D'accord.
Bu dee góor, fi war a am karaw ci yow, bu commencé sax karaw, commencé nañ laa togg jëf. Loo def ci tiyaaba ñu bindal la ko, loo def ci bàkkaar ñu bindal la ko. Su fekkee jigéen nag, bu commencé gis baaxam wala mu ëmb, togg nañ ko jëf.
Ok, donc poqotaan si kim wala suuf, boo ci gisee kawar rek, xamal ni commencé ngaa am.
Xamal ni commencé nañ laa bindal yiw. Lépp loo defati ci yiw danañ la ko bindal.